Macky Sall ci boppam, L'Observateur nee nañu yëngal na këram, ndax gaa yu bari yu nekk ci parti bii di APR, li leen ferege ñeente jamono ji moo di lu tax Macky Sall fekk ñoo xam ne démb ay adversaire am lañu, xeex nañu ko, xas nañu ko, xaxar nañu ko, tey mu jël leen teg leen ci wetam bu nuppi jëli ndombal tànk takkal leen. Muy maire bu Parcelles Assainies Moussa Sy mi mu def PCA bu port autonome bu Ndakaaru, Abdou Fall mi mu def PCA bu APEXI, Abdou Khafour Touré mi mu jox Compagnie générale immobilière du Sahel, Souleymane Ndéné Ndiaye mi mu def PCA ci Air Sénégal ak borom Oser l'avenir di maître Aïssata Tall Sall mi Macky Sall bëgg a gàddul avenir am. Loolee yéenekaay bi dañu ñu bari ci ñu ànd ak moom Macky Sall ànduñu ca, ba ci Youssou Touré mi ñu dégg démb ci rajo Futurs Médias ci RFM Matin mu koy ŋàññ ko jébaane. Lattre bi nañu ñëw ñee di ŋàññ ko jébaane dogali Macky Sall yi, bu ñu moytuwul liifug Macky gi dina dal ci seen kaw, ndax ni ñuy doxalee neexul président Macky Sall. Président Macky Sall mu toog ci siisam yore këyitam di ko yër, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéenekaay bi xamal ñu ne coow li dox diggante Senelec ak Akilee, Macky Sall dugg na ci ba recevoir démb ministre des Finances, ministre de l'Énergie, secrétaire général bu présidence, directeur général bu Senelec, PCA bu Senelec ak agent judiciaire de l'État, ba sant leen ñu dokk contrat Senelec ak Akilee gi mbamb boobee ba léegi ci réew mi. Les Échos nañu waaye du sedde noone, ndax société bii di Alif SA ak Amadou Ly borom Akilee, waa Senelec yóbbu nañu leen ca tribunal du commerce. 15 ci weeru juin lañ fa war a daje. Les Échos nañu waa Senelec li ñu bëgg moo di ñu tas Akilee, liquider ko teg ci. Ñu teg xët mu njëkk Vox Populi, gis fa layob Lamine Diack bi woon démb ca Paris. Mbir yaak na mu demee démb, Vox Populi xëy na di ñu ko minute minital, boole ko kit kàddu yu Lamine Diack yëkkati démb ca tribunal ba, mu di la mu xamal juge ba ne sama yaram neexul, wéeruma te maa ngi fi, lépp rek ngir bëgg mbir yi leer. Leneen lu leer ci yëf yi, Vox nañu moo di Diack mu ndaw di Pape Massata Diack gàllati nañu ko beneen mandat d'arrêt international. International mën a tekki bitim réew. Bitim réew ba tey ak li ñu L'Observateur nañu moo xew ca Italie, mu di 18 doomi Sénégal yu fa pëlisub réew ma teg loxo ndax njaayum dorog la ñu daan liggéey. L'Obs wax nañu ne dox la defoon, ndax bés bu Yàlla sàkk danañu liggéey 3 millions.
Savon de Marseille Alphé.